Bul fàttee aimé suñu vidéo bu la neexee. Bu fekkee da ngay doog a dugg ci suñu chaîne bi, bul fàttee abonné te nga activé cloche notification bi ngir ngay mën a jot ci bépp vidéo bu ñu dugalati.
Aousu billahi min asheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa sallim. Mbokki jullit yi, ñoo ngi leen di nuyuwaat bu baax a baax, yéen ñi nga xam ne yéenay ànd ak ñun ci sunu émission bi di Jàng du wees. Ba tey ñoo ngi yéen ci buntub al imaanu bil yawmil axir, muy buntu bis bu mujj bi ak yi ci aju yépp. Tey nag ñu war a waxtaan ci ki nga xam ne moom la ñuy wax al masiixu dajjal. Masiixu dajjal moo di kan, ak wax yi ci yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallam wax, ak maanaam xadis yi nga xam ne moo ci rot, ak waxi boroom xam-xam yi. Li ñuy njëkk a xam mooy ñu bari dañuy wax ne lan moo tax masiixu dajjal alquran tudd ko, ndax gisuñu fenn fu alquran tuddee turam masiixu dajjal, ak alquran ni mu yaatoo, ma faratna fil kitaab min shay'in, ba noppi gisuñu ci loolu, lan moo ko waral? Am na ñu ne déedéet, masiixu dajjal suñ borom junj na ko ci alquran, waaye dafa jaarul ci turam sarixatan, maanaam ci lu leer nañ. Ñoom ñu sukkandikoo ci aaya bi suñ borom di wax ne: yawma yati ba'du ayaati rabbika laa yanfaxu nafsan imaanuha lam takun amanat min xablu aw kasabat fi imaaniha xayra. Am na ñu ne aaya jooju dafay junj masiixu dajjal, mooy aaya ji nga xam ne suñu borom da ciy wax ne bis bi nga xam ne lenn ci kiimaani Yàlla yi bu xasee ba agsi, gépp ngëm goo xam ne nit gëmu ko woon jiitu loolu, ngëm gëm gannaaw loolu du ko jariñ dara. Maanaam bàyyi ba mbir mi nag kot kët na jonn nga doog a bëgg a dellu ci Yàlla, bu boobaa du sotti. Am na ñu ne aaya jooju masiixu dajjal lañ ci junj, loolu mi ngi ci suratul An'am. Ba tey tamit buñ demee ci maanaam Tirmisi yu ci tafsiram, dafa wax ne: xaddasana Abdu bnu Hamid, xaddasana Yaxla bnu Habib, xan Fudayl bnu maanaam Xazawaan, xan Abi Xaasim, an Abi Hurayrata radiallahu anhu, xan nabi sallallahu taala alayhi wa sallam qaala: salaasun ida xarajna lam yanfax nafsan imaanuha lam takun amanat min xablu aw kasabat fi imaaniha xayran: addajjaalu wa daabatu wa tuluuxu shamsi min al maghribi aw min maghribiha. Summa qaala: haadha xadisun xasanun saxiix. Tirmisi yi dafa wax ne nettal nañ ab xadis boo xam ne mi ngi jóge ci Abu Hurayra radiyallahu anhu, mooy Abdurahman ibnu Saxr ad-Dawsi, ci saxaaba yi la. Mu wax ne jëlee nañ ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, moo wax ne ñett ñii buñ xasee génn, gëm goo xam ne nit gëmu ko woon njëkk loolu duutu ko jariñ dara. Maanaam képp kuy gëm Yàlla, waaye boo nga teel a gëm, waaye bu ñetti màndarga yi xasee am léegi, gëm duutu jariñ nit dara. Ñu ne ko ban ak ban la? Mu ne bu dajjaal xasee génn, masiixu dajjaal bu xasee génn, képp kum fekkoon gëmoo Yàlla, xamal ne gëm Yàlla gannaaw ba du la jariñ dara. Ba ca topp mooy addaabatu, mooy dàbba jooju nga xam ne moom la borom xam-xam di nettali, xëy na du ñàkk ñu dajaleel ko, maanaam ñu indil ko waxtaanu boppam, ak bu jant bi commencé di maanaam fenke ci sowu, ndax jant bi ku nekk xam na ne ci penku lay génne, waaye bu demee ba commencé génne ci sowu nag, loolu day wane ne kon ñoo ngi ci mujjug jamono. Kon yooyu yëpp ay mandarga la ci. Bokk na ci mandarga yooyu ba tey tamit mooy yonent Yàlla Iisaa mooy wàcc rey masiixu dajjal. Loolu tamit day doon firnde joo xam ne day leeral ñenn ci waxi boroom xam-xam yi nga xam ne, wala lenn ci yahudi wala ci nasaraan yi, ñi nga xam ne dañoo gëm ne yonent Yàlla Iisaa rey nañ ko. Ba tax alxuraan ne: wa ma qataluuhu wa ma salabuuhu walakin shubbiha lahum. Maanaam ñoom dañoo wax ne dañ ko rey, alxuraan ne leen déedéet, moom reyuñu ko, waaye suñ boroom moo ko yëkkati te dana ko wàcce waat ci mujjantalug jamono. Kon yooyu yëpp ay firnde la ci yoo xam ne tey jii danañ ci mën a sukkandiku ngir xam ne masiixu dajjal kon ak ñëwam ak seegul, ndax yonent Yàlla Iisaa mi nga xam ne moo ko war a rey ba tey ak seegul. Kon dana yomb lool ci ab jullit mu gëm gëm gu leer naññi ci ne maanaam ñàkk gi alxuraan ñàkk a tudd masiixu dajjal, loolu tegtalewul ne da koo sàggane, waaye dafa am yoo xam ne tey jii nit ki dangay day dem ba leer ci kanamu nit ñi ba tax sax du aajow nga koy tudd di ko soxlaa tudd, ndax xam nga ko nit ñi di xam. Ndax ab jullit bu gëmee Yàlla bu wér wér, bu keneen ñëwee taxaw ci kanamam naan ko may Yàlla ak may sa borom, gëm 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 Yàlla moo tax du tax sax mu bàyyi ko xel. Kon looloo waral bokk na ci li tax ñu ne alxuraan jërul mu di ko tudd, ndax mu wax ko ak mu ñàkk koo wax du dolli jullit ñi lu dul ngëm Yàlla. Kon loolu loo am la. Léegi nag lan mooy masiixu dajjal? Baatub almasix lan la firi ci arab? Boo demee ci borom xam-xam yi, wax nañ ci lu ëpp 50 wax ci baat boobu lan lay tekki almasix.
Am na ñu ne almasih baat la boo xam ne dañ koy wax rek jublu ci képp ku doon ku dëggal, ab siddiq. Danañ ko wax jublu ci as siddiq, danañ ko wax jublu ci alkadab. Dégg nga ni nga xamee ne yonent Yàlla Iisaa danañ ko wooyee masih, waaye masih boobu mooy masihul huda, ndax yubriwul akmaha wal abrasa wa yuhyil mawta bi isnillah. Kon kooku masih la, waaye alhuda dafa doon koo xam ne day gindi nit ñi, jubaleen ci njub. Bu ne masihu dajjal nag, masih day firi alkadab, mooy fenaa kon koo xam ne day wax lu amut ak mandarga woo jikko yoo xam ne bokkul ak li nekk ci moom, li muy woote bokkul li nekk ci moom. Moo tax danañ wax masih jublu ci yonent Yàlla Iisaa, danañ wax masih jublu ci masihu dajjal. Kon masihu dajjal moom maanaam mooy masihu dalaala, kii di masihul huda. Léegi lan moo tax masihu dajjal ñu tudde ko masih ad-dalil, maanaam al-kadhab? Parce que day fitnaal nit ñi ci kiimaan yi nga xam ne moom la ko Yàlla jox, di leen woote na di wax na Yàllaa ko yónni, moo ko wooteloo, ak yeneen kiimaan yoo xam ne du ñàkk bu ne accès ci fitnaam jure ji danañ lim lenn ci kiimaan yi nga xam ne moom lay def ci mujjantalu jamono ba tax ñu baree bari di ko topp. Léegi kon ñaari masix ñoo am, masixu dajjal ak masixul huda, mooy yonent Yàlla Iisaa. Am li lenn ci borom xam-xam yi daal di wax ne li tax ñu tuddee ko masix mooy lenn ci ñaari bëtam, benn ci ñaari bëtam dafa far, maanaam daal dañ boo xoolee jàkkaarloo ak kanamam day mel ne benn bët képp la am, bi ci des day mel ne dañ koo far, amul ab bët. Am na ñu wax loolu. Am ñu wax ne li tax ñu tuddee ko almasix mooy koo xam ne ab doxaakoon na, mooy koo xam ne day wër suuf si diirum 40 fan ci lay wër adduna bi yëpp, di def tawaaf, mooy di wër. Léegi nag masix mooy wër di def ay tukki ak ay génn. Léegi nag moo tax ñu ne kon dox bu gaaw boobu muy dox di wër adduna bi ci 40 fan, loolu tax ñu tuddee ko almasix gi nga xam ne mooy firi maanaam wëraakoon wala tukkiwaakoon wala ki nga xam ne day dog suuf si ci distance bu gàtt. Kon yooyu yëpp ay tur la yoo xam ne daal waxal nañ ko ci, waaye li ci gën a siiw nag te gën cee lëng dafa mel ne mooy almasix buñ ko waxee mooy koo xam ne ñaari bëtam benn bi dafa far, benn bi daal nekku fi, dañ koo dindi. Kooku lañ jublu ci almasix. Dafa mel ne wax jooju moo gën a lëng ci li borom xam-xam. Ndax hadis bi nga xam dafa ñëw te Anas ibnu Malik radiallahu anhu nettali ko, mu wax na xaala rasulullahi sallallahu taala alayhi wa sallam: addajaalu mamsuhul hayni maktubun bayna haynayhi kaafirun. Mu ne dajjaal boo ko gisee benn bëtam dañ ko dafa far, mamsuhul hayni mooy ku ñu far benn bët la, amul benn bët. Ba noppi tamit diggante ñaari bëtam dañ caa bind kaafir. Kaafir gi firi aji wedd, nga xam ne bu ko nit xoolee ci jëwam day gis ñu bind ci kaafir. Xadis boobu kon day tegtale ne mamsuhul hayni gën wax dafa mel ne moo gën a lëng. Kon loolu mooy baatu almasih. Lan mooy baatu ad-dajjal? Ad-dajjal mi ngi bàyyi ko ci ad-dajjal bi maanaa alxalat wa talbis, maanaam mooy ak lëntal rek. Képp koo xam ne day lëntal mbir wala muy nëbbu mbir loo xam ne bokkul ak nam demee, dañ koy wooyee ad-dajjal, mooy koo xam ne day jaxase mbir yu bokkul wala di nëbbu loo xam ne daal bokkul ak li nekk ci moom. Moo tax ñu ne yuqaalu dajala ida labbasa wa mawaha. Loolu maanaam loo danañ wax loolu ci fiq. Wa dajjal al mumawwih al kadab allati yuksiru min al kadab wa talbis. Lëntal gu muy lëntal nit ñi ci naan maa Yàlla ak topp leen maag jaamu leen ma te fekk du dëgg. Lëntal googu mu lëntal ne moom du Yàlla, loolu moo tax ñu di ko tuddee ad dajjal. Wala su dajjal asbaha xalaman ala masihil ahwar. Ba tey tamit danañ ko wooyee al masih al ahwar, al masihul ahwar. Ba tey maanaam bokk na ci ay melokaanam, ay sifaatam ci xadis yi nga xam ne moo ñëw rot di ko nettali, mooy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa wax ne dajjaal ak góor la, ci doomu aadama yi tamit lay bokk. Dajjaal góor la te ci doomu aadama yi lay bokk. Am na ay melo yu baree baree bari yoo xam ne boroom xam-xam yi indi nañ ko, lim nañ ne dajjaal noonu la melokaano. Ba tax na xadis yu baree bari ñëw ne di wattandikuloo nit ñi ñu wattandiku aw ayam bu ñëwee ak buñ ko fekkee. Nga xam ne yonent bi jàngal nañu ko, melal nañu ko melokaan woo xam ne bu xasee génn, mboolem kuy ab jullit rek da nga xam ne kii mooy masiixu dajjaal mi doon wax. Waaye képp koo xam ne ab yéefar nga nag, suñu borom dana la ko nëbbu ba doo ci mën a doo ko mën a xam. Kon bii di ñëw danañ jàll ak yéen ci ay meloom, bu ko defee ngeen mën ko ràññee bu baax a baax. Ñoo ngi jégalu. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Bul fàttee aimé suñu vidéo bu la neexee. Bu fekkee da ngay doog a dugg ci suñu chaîne bi, bul fàttee abonné te nga activé cloche notification bi ngir ngay mën a jot ci bépp vidéo bu ñu dugalati.